Asalaamaaleykum, na ngeen def? Yéen ngi ci jàmm. Ousseynou, dama laa soxla woon une minute, ñu waxtaan entre parenthèses. Ousseynou, kaay wax ak sa gone yi.
Naby Vision.
Ousseynou, kaay wax ak sa gone yi. Ousseynou, kaay wax ak sa gone yi. Woo naa la ñetti yoon. Te li ma jaaxal ci booy Ousseynou yi, Assane ak Ousseynou ay seex lañu, ñoo bokkale ndey ak waay, ndax dañ ne Ousseynou ay Assane, Assane ay Ousseynou, Sonkoy Jumaay, Jumaay ay Sonko. Tey ji boo taxawoon ci Ousseynou di ko wax guddi ba ci suba ngoon, ñu dal sa kaw. Waaye Assane loo ko man di wax booy duñ la lijjanti, te mooy président de la République Sénégal. Man daal loolu ma jaaxal. Waaye Ousseynou, barki Demba Ndiaye, dégg naa la nga naan nekkoo ci internet bi, amoo jot seetaan télé ak nangam. Jéem maa siifur doonte une minute la nga génn wax ak sa gone yi. Sama yi mbokk am na ñu may woo téléphone naan ma dellool avance ci guerre bii nga ne. Waaw, man géeruma tey, géeruma ëllëg, géeruma gannaaw suba, te géerulu ma ma Samba ak ma Demba ak ma Jooja Njaay. Samay wax yi bopp laay wax, gis sama xalaat ci réew mi di ko wax, doon doomi réew mi nag. Waaye lépp lu ma bëgg a wax dinaa ko wax ci respect. Yéen booy Ousseynou, bu fekkee ne da ngeen di bañ ko wax, da ngeen di dee. Man lëx dinaa wax sama xalaat de, barke Serigne Saliou Mbacké daay wax. Waxta dee fi am wala waxta jooy dong, waaye dinaa wax wala waxta ree. Samay mbokk yu may woo nag, ma dalal seenum xel. Man géeruma, géeraanuma, xeexuma, xeexaanuma. Ndax koo xam ne ni Macky Sall mi fi nekkoon di président de la République Sénégal, xeex ak moom guddeeg bëccëg su màngoom lu ne mu def ko ko, teewut la Yàlla dogal ci moom, Yàlla def na ko mooy premier ministre rek président. Kon du la xëy ñëw naan day jéem a galgalanteeg moom. Waaye nag damaa nekk ci réew mi, am sama xalaat ci réew mi, te damay yebbee ko, damay wax. Waaye Ousseynou, soxla naa la une minute de silence. Sa gone yi ñu ngi ci internet bi ma cott cottee de. Waxal ak sa gone yi ñu bàyyi ma. Waxal ak sa gone yi. Ousseynou, yow laay waxal. Fekkee day bañ ko wax nag, booy ba man ma génn réew mi, waaye dinaa wax de. Waxta jooy fi am waxta ree, waaye damay wax.
Naby Vision.
Jërë ngeen jëf.
Non, lëx albafta nga lëx, ñàkk conseil moo tax nga dugg ci gaam yi. Non, lëx yaay albafta. Non, lëx déconné nga nag. Sa nekk albafta moo tax ngay xool ci ñëpp bëgg ngeen nga koy jënaan, da nga koy sànni xeer. Ñu ëpp ci sénégalais yi. Lëx, yow sa gaam du woon lii. Yow xoolal, yow nit ñi dañ laa bëggoon. Xoolal yow, ay sëriñ si, politicien, mbër, musicien, yow amul kenn koo xam ne war nga koo mën a sànni xeer, parce que yow sa gaam dafa naay soon. Yow ñëpp la bëggoon, sénégalais yëpp la bëggoon. Mais lëx, sa nekk albafta moo tax nga dugg ci gaam bi quoi. Xanaa xamoo ni albafta bu solo bu doxee sax gars yi dañ koy xam, buy fecc sax. Gis naa sa benn kii soirée waale ngay fecc, mais da ngay fecc rek, mais ku la gis sax xam ne albafta nga, da ngay forcer. Non, triple albafta nga. Yow lii waru la lëx. Yow sa gaam dafa baaxoon, mais xoolal, albafta mooy ki nga xam ne mooy jàpp ay tànk boppam. Albafta mooy ki nga xam ne noonu boppam la. Albafta ki nga xam mooy ki nga xamante ni day ubbi ay buntam ba ñëpp ne nice, mu commencé koo tëjaat, jàpp ay fenêtre am di tëj. Yow dafa am loo xam ne waruloo. Am na ñoo xamante ni bi xam nga saaga warul kenn. Am na ñoo xam ne bu nekkee ci internet bi saaga sax garaawul, bu nuy xaste garaawul, bu nuy fen garaawul, parce que ñooñu xamee nan la ko ba pare. Mais yow xam nga da nga amoon sa gaamu bopp boo xamante ne bi gars yi dañ ko soxla.
Naby Vision.
Parce que amay dégg, parce que sa comédie dafa nice, ñëpp ko bëgg. Mais nit léeg-léeg mu am dara te du ko xam. Mais yow xoolal, sa nekk albafta moo tax xoolal lii mënoo ko gérer, moo tax nga dugg ci ay yeneen i gaam yoo xam ne du sa wàll. Non, albafta baaxul lëx, yaay albafta. Mais nag man la sa grand nag, Samba Wanteer, maa lay conseillé. Samba bu jomaay la bëggee lëx.
Salaam sama gaay yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, bëgg naa leen yéen ñëpp. Gis nga booy lëx, xaw ma comédien nga, xaw ma loo doon, mais dañ lay wax lenn avertissement la. Dañ ne la gis nga ci domaine bi nga dugg nii, domaine waaj yi nga dugg nii, benn amal garde, amal vision, amal vision, amal garde, te del bàyyi xel sa ginnaaw, del bàyyi xel bu baax sa ginnaaw, te amal garde ci ki ngay dugg. Ñu la ëppoon sut la. Defe naa ne li tax ñemetuñu affiché, ñoom xam nañ ko bu baax. Bu fekkee da ngay dof doflu wala da ngay comédie wala da ngay seet ay eme lu la neex, yow di nga subir conséquences yi.
Wax ji nag du bari. Waaw, wax ji du bari de. Te gars yi fu ne la ñuy fëlee, ñii ay inconnu lañ, doo leen gis. Gis nga voix bi ni mu changé nii, noonu la ñuy jékki nag jëmmet sa kanam.
Naby Vision.
Waa ji suñu bakkan lañ ci teg. Boo gis sama yaakaar na nag lii xew si réew mi, jéemu leen cee jàngee dara, parce que ngeen di dof doflu, ëllëg ci biir dara am fekk yéen a ko yóbbee seen bopp, yéen a dugg ci lu ngeen wartu dugg. Gis nga, da ngay dugg ci loo war a dugg. Gis nga jëmmi Ousseynou amul solo, réew mi am solo. Boo amee loo koy wax ci lu jëm ci réew mi, waxal réew mi, réew mi méttiwaay réew mi, tolluwaay réew mi, mais di ko waxal loo xam ne moom waxu ko. Conséquence yu la ci mën a fekk, assumé ko te xam ne yow la, yaa ko engagé. Lu leer lañ lay wax, lu la ci mën a fekk rek na nga ko assumé ndax yaa ko engagé di wax loo xamante ni moom waxut ko. Bu dee réew mi la, réew mi ñun ñëpp ko bokk, ku ne am nga ci droit wax sa xalaat, wax lu la neex, mais kantaan nag di dugg ci domaine am, laaj ko Abdou Nguer, laaj ko, laaj ko bu baax. Yaa ngi dugg foo xamante ni bilaay di nga tëdd te doo nelaw. Lu leer lañ lay wax.
Ndax man de fii ma la gis tey, xam naa doo ci sori, mais dama gis nit ku yorwul, nit ku xamadi, nit ku amul xam-xam, nit ku xamul janj ak joor. Moom laa gis ci jëf bii nga jëf sa digganteeg ki Afrique yaakaar.
Naby Vision.
Le gardien du projet, projet bi nga xamante ne loo làmb ci ay valeur fekk fa tur ba muy pas-pas ba ci Pastef, loolu du ay caaxaan. Lëx amoo xam-xam, xamoo fi ngay taxaw. Dinaa la wax sa bopp nag, tey tamit dinaa am lu ma la xamal loo xamante ne kenn du ko dindi ci patriote yi, ci Ousmane Sonko ak ci Sénégal gi, pour nga xam ne say caaxaan yi ngay def nekkunu ci. Ndax démb fii la la fekk bi ñuy xeexal dëkk ba suñuy bakkan di ci des, suñuy cër di ci manqué, suñuy alal di ci dem, kaso yi fees, sëy yi di tas. Dégg lañ doon xeexal de, ba Yàlla may ñu lañu doon xeex.
Naby Vision.
Pour naa feq ak naxaate ak truand jeex ci Sénégal, di ñëpp moom, ñëpp bokk ko, ku ma am ndey ak ku ma amul ndey jeex ci Sénégal. Baadoole bi ak borom am-am bi, bu ñu amee problème dem ci yoon sax, yoon du xàmmee baadoola ak borom am-am bi. Dégg ba lay xool fa mu feetoo, mu delloo ko boromam. Lii moo ñu tax a jóg, lii la ñu Yàlla sant kaw suuf. Génération bii tey nommé les patriotes mu ngi soog a exister ci Sénégal, te dañu wone seen bopp. Mu am ku leen di xoqatal, di dóor ci kaso yi ba xeeb ko, ne xaaral ma rey, bu ma reyee nañ dellu ginnaaw. Mu rey, doog a gis nag biddewu bëccëg. Lëx ñooñu ngay xeeb, ñooñu ngay waxal, noo ñooñu ngay wax naan doo seeni morom. Ousmane ngay waxal. Gis nga wax jooju, da nga sàcc film bi. Yow kay boo waxee ne doo suñuy morom kay, seen baay da nga waroon wax ne seen baay Moom laa def morom, wala moom mooy sama morom.
Naby Vision.
Waaye ñemewuloo àgg foofu, da nga ne seen baay laa amel affaire. Gis nga ko, xam nga ne da ngay dof dof, xam nga ne daal la Ousmane Sonko matoo ko opposant, te yow sax doo koy opposé wu, parce que nii ma la gisee jàngoo, mënoo tari lenn, ndaxte tarbiyewoo ak njàng. Boo tarbiyewul ak njàng dëgg-dëgg, di nga am yar, am teggin. Boo gisee kilifa danga koy xàmmee, rawatina kilifa bu toll ni Ousmane Sonko.
Nga xamante ne waxatuma la Sénégal, waaye Afrique ñoo ngi koy yaakaar, bàyyee ko xel. Le gardien du projet bi nga xamante ne lu diini l'islam wax ci wàllu pas-pasu doomu aadama ak lu mu mënti doon, pas-pas nga fay fekk, pas-pas boobu ba ci Pastef.
Naby Vision.
Nga yaakaar ne Pastef bi ngay dégg ay caaxaan la wala jub jubal jubanti ay wax la, du ay waxu démb de, ay waxu tey la. Barke Seydina Muhammad, du ay waxantu. Politiku démb wax lu la neex, nit ñi di ko xaar ba faw, dafa jeex. Tey loo fi dëgg rek dëgg la. Kon yow da ngay nelaw yeewoo ko, xamoo tey ban Sénégal ngay yeewoo ndax àddina ay ca sa compte de TikTok mu ngi noonu. Bu la jayee ba nga tooñ as gor, balaa patriote di la lijjanti, rabbi samaawaati wal ardi moo lay njëkk a lijjanti. Ndaxte as gor moom boo xamante ne mosul jot ak yow dara, defu la dara, defu ko sa ndey, defu ko sa baay, jotewoo moom tus. Boo koy wax yenn yi ndax réseaux sociaux yi.
Naby Vision.
Moom mu ne ca la mu tal muy Sénégal gii, continue ko balaa patriote yi dina laal, Yàlla moo lay lijjanti, billahi wal kitaabi. Ndaxte as gor Yàlla moo koy fayul. Moo tax ma ne yow amuloo xam-xam, yaa ngi jaawale nag. Bi nga waxee ne du ma seen morom, ci nga jaawale. Xam nga lu tax? Foo teg morom? Morom foo koy teg? Foo koy teg? Wax ma ko ci sa compte TikTok, ci réseaux sociaux yi ak yu ñàkk fayda yi ngay def. Ndax seddal na sa bàmmeel? Ndax jege woo na la Yàlla li ngay def? Est-ce que wóor na la ci sa diggante ak Yàlla lii ngay def da lay gën a ñoddi, di la wommat, ngay gën a jege Yàlla? Ñeme nga koo waat? Yow xamoo fi nga ne, xamoo fi nga taxaw ba lu mën a war a mën a tax nga naan duma seen morom, wala xamoo luy morom. Xam nga lu neex ci wax, kaddu boo wax da am wéeruwaay, nga solal ko ay yére mu am valeur.
Naby Vision.
Waaye wax lu la neex ngir àddina di wax, am na ñuy dégg, am na ñu dul dégg, waaye déggkat yaa ngi fi. Moo tax booy wax del sóoraale ñuy dégg wax, bu ëllëgee bu ñu lay tontoo mu neex ci yow. Li nga wax yépp ay waxu nit ku xamadi la, nit ku réew, nit ku ñàkk xam-xam. Patriote yi kay ñoo dul sa morom. Yow ñoo doon xeex démb, feetoo ci dëkk ba am lu ñu bëgg, loolu mooy jaamu Yàlla. Xare ba ci dëgg rek, wane wuñ seen digg ginnaaw ba keroog ñuy am li taxoon ñuy xeex, looloy gor. Ñooñu kay ñoo dul say morom. Yow bi nga xamante ne mbaamu mbalit, yow de yaa ngi niroog gis nga ni nga ne lëndëmee comme mbaam xuuxu mbalit yooyu, yaa ngi lëndëm direes ba ci bët yi. Moo tax ma ragal la ak sa ndigg bi mu mel ni siif, ndigg siifkat, doomi xaram bi nga doon. Booy lekk sax doo def ndànk ndax ñàkk xel. Gis nga ni nga toll.
Naby Vision.
Xanaa xamoo ne am na loo xamante ne jarul ngay dund nit ki, dund ak nit ki pour xam ko. Nit ki da lay xool rek xam ban façon nit ki. Yow ku la xool xam nga ne sa ngor mayu la ngay lekk benn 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 yoon par jour. Sa ngor mayu la ko. Doomu xaram nga, imbécile nga. Da ngay lekk ba faf am ci bàkkaar. Nitu àddina nga. Li ma la bëgg a xamal nag mooy comme daal lu Ousmane Sonko matoo ko opposant, te wàllu opposant moom ci politique da ngay bëgg di dund ba dee, doo ci mosu dugg parce que motoo ci lenn. Nga mel ni ëwkatu dàll ni doomi xaram bi nga doon. Ousmane boobu dañ ñu koy bàyyil. Boo xamul valeur am, boo xamul fu Sénégal tollu tey, nga noppi te nga bàyyil ñu suñu kilifa gi, bàyyil ñu kii nga xamante ni Yàlla di koo gërëm, bàyyil ñu Ousmane bi ngay taxaw naan day fen. Ku la saaga tey looloo tax mu lay saaga. Ñi ko topp yëpp dëgg lañ ko toppee. Lii mu def de ci service jëriñ ko réew mi, sa baay de attanu ko. Xaw ma sa baay, waaye sa baay attanu ko de. Sa baay tuuti na sax ci doon directeur général des impôts et domaines, def fa 15 ans te lu balu 50 francs. Sa baay mënu ko.
Naby Vision.
Xaw ma sa baay, waaye attanu ko.
Bu fa jaaroon, xam naa ne ak ngoridi bii nekk ci yow mu jur la, dina raafal xaalisu Sénégal yi, Sénégal yi yëpp. Dëgg bii lañu toppee Ousmane. Kooku nga ñëw tey ku Afrique yaakaar nga toog di wax naan du wax dëgg. Am noo koy pronostiqué, dagg ay vidéo, jël ci li la neex, waxee ko nu mu la soobee, te doo déglu wax ja fa mu jógee, la ko tax a jóg ak lu muy jëriñ. Dama ciy dagg li ma neex, waxee ko nu mu ma soobee. Looloy naa fekk, looloy kàcca fa moom nga doon tikkiwuloo dara. Yow sa compte TikTok bi, ku ko dindi woon ci Sénégal, ku lay xam ak looy doon contre Diallo Ousmane Sonko? Xamal sa bopp balaa ñu lay wax sa bopp. Duñu say morom, taluñu la. Ousmane bi nga xuri te tekki woo tus, moo tax ñenn ñuy gëstu sax di la naan yéey kilifa ji ngay def nii na dàkk. Soxlawuñu loolu, ñun romb nañu fii yëpp. Macky rek doy nañu ci combat, def nañ ko liñ ko def ba mu daw wëcc fi ay dàllam. Li ñuy xool tey mooy defar Sénégal, fexe ba garder suñuy valeur ak li ñu Yàlla jox, ñu sàmmee ko.
Naby Vision.
Dem Afrique bii di jooy, ñu def ci li ñu mën ngir jaamu ci Yàlla. Imbécile bi nga doon, tekki woo dara, naan Ousseynou, Ousseynou, Ousseynou.